Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Albourakh TV. Nee naa leen actualité saa su ne dañ ciy dox def ci suñ tànku jéego. Ñu jëm ci li nga xamante ne nag mooy le 22, mu nekk combat bi nga xamante ne diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, Zarko. Mu amaat yeneen lamb yoo xamante ne yu spécial la. Dañuy ñëw nag fi nga xamante ne mooy école de lutte bi, ñëw fekk fi tey suñu frère, suñu xarit, mu ràññeeku moom tamit ci métier bi lool, ñi koy wax Mathia. Ñi bàyyi ko mu nuyoo ak amee internet Albourakh TV. Nee naa leen le 22 rek saa su ne dama leen ci doxal tànku jéego. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fadou. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma waajur, di ñaanal suma waajur bu góor ak bépp waajur bu fa nekk fi mu tëdd, Yàlla na suuf feef seen kaw. Di ñaanal ñu nekk si lalu hôpital bi, Yàlla ju fëgg seen bopp bañ jug seen activité. Ñu nekk si kaso bi tamit, ñu si mel ni suma xarit yeeg ñoom Ablaye Naar, ñoom Kéré Ndiaye, ñoom Jogo booy, ñoom Youssou booy yëpp daal, maa leen di ñaanal fi ngeen nekk, xam nga Yàlla dina nattu ba ngeen ñibbisiwaat, xam nga nekkaat si activité yi. Di ñaanal àdduna yëpp, di nuyu sama papa Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy sant bu baax, ak suñu coach su Ron Aline Sey la de guerre, xam nga, ak suma papa Balla Gaye numéro 2, xam nga, di ñaanal làmb mbaru géej waaye am làmb yëpp, Yàlla defal leen ndam si bis yi ñuy jëm di songu si bis yi, Yàlla leen su Yàlla defal.
Ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Albourakh TV, ku ne xam ne le 22 jours yi moins 5 ñu seet tey suñu frère ñi gëj la gis depuis yàgg, ki nga xamante ne mooy Jokke. Nga ñëw def retour, nga voyage fi ñëw ànd ak doole, yamoo ci doole bi rek, da nga ànd ak li nga xamante ne mooy àll. Ñi gis beneen Mathia, nga ñëwal ñu ci loolu tuuti.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, man làmb dama cee bokk, dama cee def samay preuve quoi. Yaakaar naa ku bëre 13 combats am si deux défaites, kon am na loo def ci làmb daal. Te ñi la daan ay champion lañ, dañ la war a daan, moo tax ñu daan la quoi. Waaw, ba ma daanee Jokkel tamit, xam nga am na ñoo xamante ne duñu mus a nangu. Da ngay dégg ñu ne paa la daan.
Ñoom xam dañuy bañ.
Dañuy bañ quoi, paa la daan, xam nga. Te carrière ma ca 13 combats nga siy soog a bëre koo xamante ne sax moo la mag. Waaw, genre man ñi ma doon bëreel ñëpp samay morom lañ, xam nga, musuma nekk favori ci làmb daal. Kon tey su ma demee ba bëre koo xamante ne sama 13e combat ñu ne moo la mag, damay dëppaat dem. Di wax xale yi ñuy wax kon ñooy xale yi. Mathia pare na pour xale yëpp. Waaw, xale bu ñëw nag bu leen neexee ñu def leen rang. Boo yëpp ma daan leen si benn tàkkusaan. Waaw, parce que man ba may bëre ñoom bëre wuñu.
Dafa mel ni retour bi àll nga ci àndal, parce que say adversaire dañuy gis nga génn tëkku leen ne ñoom ñëpp nañ ñëw.
Parce que li tax loolu mooy dama toog sama ruq, seetaan ay interview, ay booy toog ci plateau yi, jox leen ma Mathia. Werante bi am ku wax sax plateau rek jox ma Mathia quoi, parce que Mathia si jox la jóge, moo tax jox ma Mathia, jox ma Mathia. Moo tax ma ne leen wax ji léegi dafa doy. Léegi xam nga lan laay bañ a dégg? Ma a ca laay bañ a dégg. Ma a ca rek damay lekk. Waaw, loolu laay bañ a dégg léegi.
Yow ban adversaire nga ciblé ni?
Waaw, adversaire yii nii di bal bal yi nii yëpp pare naa pour bëre ñoom. Adversaire nag pare naa pour bëre du booy yi fi deful dara yi quoi. Waxuma booy yoo xamante ne ay 6 combats, 7 combats, 8 combats.
Ñoo xam wane nañ preuve.
Waaw, wane preuve ñoom taxuñu may wax. Maanaam boo ñuy wax jànk lañ ci làmb ji, wow kongo xeere, wow kongo, boo yooyu ñoo tax may wax. Ku ci ne ma accaa rek ma lekk. Waaw.
Mais Mathia, àll bi lan la?
Waaw, àll bi mooy doole, yëg sama bopp rek. Xam ne làmb léegi dama fi dul nekk di négocier. Li ma moom laay dem jëli ji, agression la. Maanaam li ma moom dama koy linjaa ji ñëw téye ko. Waaw, parce que ba ma ko bëggee def dama koo def. Waaw, yaakaar naa ku toog d'ici 9 combats bu déggoo ci muñal, kon kooku bu la nee damay agressé, damay agressé ji. Te loolu laa pare pour def ak ñoom quoi.
Parce que dafa am ñoo xamante ni tey say combat yu bari ki ngay bëree la ñuy jox li nga xam mooy favori bi, loolu moo la may.
Loolu moo ma metti quoi. Te nag man làmb maanaam ba may njëkk a ñëw dégg naa ci lu ne. Waaw, parce que làmb dafa kii quoi. Maanaam li ñu naan Ku ci warut a wax rek a ciy wax. Da ngay gis koo xamante ne biir néegam lay toog sangu ba set téye téléphone am mu boo looloo ko boole ci làmb. Am koo xamante ne day toog téye TikTok am looloo ko boole ci làmb. Ñun làmb ñun ba ñuy nekk ci làmb nii lañ toll. Suñuy mag di bëre, ñoom Abdou Diouf, ñoom Liiru, ñoom Mambu, ñoom Khalifa Ngiraan mii ngay gis, ñun ñoo doon bëre suñu kanam, ñu nekk xale nii toog ci écurie yi di fekkee. Kon ñun làmb dañ koo tarbiwu, nekkul ay affaire milieu wala affaire yii nii moo ñu dugal ci làmb. Gis nga bu doon ay affaire milieu la, barke leeru alxuraanam karim kenn duñu rëcc ci làmb, parce que ñun gëm nañ luñ dund. Ñii di ko wax nii yëpp dunduñu ko. Ñun luñ def tey ci affaire yooyu, ñii nekk fii tey di dagg seen yaram yëpp defuñu ko. Mais dafa nekk loo xamante ne du lu ñuy manifesté wu, parce que yëpp gàcce la. Parce que tey làmb làmb la, dafa mën a teral ay doomu aadama. Man làmb tey dafa ma teral, teral ma, teral samay morom. Kon man waaw, man waruma see nekk di wane beneen exemple bu dul bon exemple.
Mooy sa métier.
Man dama cee war a wane loo xamante ne tey booy yi bu ñu màggee dañuy bëri, dafa war a nekk seen xel, làmb nekk seen profession. Waaw, man loolu laa, looloo tax may wax quoi. Man ay waxu bànn nii sax neexuma ci làmb. Waaw, da ngay gis léegi ñooñu ñooy taxaw naan ay booy bi def fi dara, daggul yaram, dawul dara, dawuma dara. Mais booy bu daw dara boo ñëwee ma lekk sa lëfal. Booy bu daw dara soo ñëwee fekk ma fi ma lekk sa la. Booy caméra yaa tax, barke Serigne Bamba Mbacke, caméra yaa tax.
Mathia sa yaram tàng na.
Waxoon sax wóor na Serigne Bamba, booy bu si daw dara, booy ñu naan dañoo daw dara kërti kërti, booy bu si waxati ma ah ca ma lekk sa lëfal. Xool booy bu si tëmb tëmbal. Booy man da ngeen maa yee, dama doon nelaw, yeewu naa nag. Barki Serigne Bamba du ma daw ak yéen milieu de, mais maa ngi arrêt ba taxaw di leen xaar nag. Booy bu si ñëw ma fëgg la mandat dëpp nga xaar ma.
Mathia, ci àll boobu la ñuy ñëw. Dafa mel ni affaire bi virus la, parce que ci géejawaay gi la sa frère, sa xarit Sa Thiès di waajal bis bu mag bu diggante mag Zarko. Ñu gis keroog dernière face to face bi, Sa Thiès ci beneen comportement, Sa Thiès ci beneen visage. Loolu jaaxal sénégalais yu bari. Yow sa frère, sa xarit tey, en tant que sa frère, sa xarit tey, ni nga gisee Sa Thiès comportement
Man loolu jaaxalu ma, loolu dama cee kontaan, am ci mbégte, parce que yëfu jàmbaar, yëfu jàmbaar la.
da nga kontaan ci gis
Zarko ñi mu doon bëril ñëpp dama koo wax, dama nga xool samay interview ci ginnaaw, dama ne Zarko musul am adversaire bu mel ni Sa Thiès. Ñi mu doon bëril ñëpp mel ñu amul adversaire bu mel ni Sa Thiès. Zarko bu koowee Sa Thiès daa konkoro, maanaam Sa Thiès dafa jëloon kon bi teg ne le moo ko daaneel contre Eumeu Sène, ñëw indi affaire respect, affaire cër, affaire éducation. Ba mu paree gars yi dañ koo woo, moo booyee mi ñëpp ko woo, ne ko ñun soxla wuñ Sa Thiès bi, ñun Sa Thiès dof dof lu lañ soxla, Sa Thiès bu dofoon bi, bu ñuul bi, bu kukk bi, boobu lañ soxla. Mais Sa Thiès boobu la leen jox, boobu la leen jox keroog signature bi dépassé wu ko, xabtaluñu Sa Thiès. Barki Serigne Babacar Sy lu muy def ak koo xam, xabtaluñ ko, defuñu ko dara loo xamante ne tey mun na ko dépassé làmb ji. Sa Thiès lu mu def lépp ci làmb ji xam na ko, lu mu def lépp signature bi keroog xam na ko. Zarko noonu ngay signé ak moom, lu mu indi nga koy fekk ci làmb ji, bu ñëwee naxekat la, lu mu indi signature bi du ko def. Yow tamit bu ñëwee lu mu deful bu ko def, ñëwal nga teg indi sa stratégie bi rek moom daan ko. Loolu mooy làmb ji.
Parce que Mathia for naa ci weewu ba ni Sa Thiès tey loolu mu indi noonu, su ko indee jour làmb ja, kii di Zarko dina ko daan ba dem tëdd këram.
Waaw, léegi nag Zarko yow yaa ngi nax sa bopp. Boo yaakaar ne Zarko Sa Thiès li muy def nii loolu lay indi, yaa ngi nax sa bopp. Sa Thiès lu muy indi kenn du ko conseil, yëfu boppam la. Lu muy bëre yëfu boppam la moom, du kenn ku koy conseil, du macca, du kenn kuy géej waaye ku naan Sa Thiès dafa nii, yëfu boppam la. Moom xam na li lay daan, te incha allahu rabbi dimanche yàggatul, li lay daan moom moo koy indi te da lay daan.
Ñu bari dañ jàpp ni tey Sa Thiès dafa sóoraale Zarko de trop, moo tax mu indi comportement boobu, parce que ñu bari xamee wuñ ko.
Xanaa Zarko dafa sóoraale ñu mu doon bëreel kon ba muy indi comportement boobu. Zarko li la def Diène Kaïré, Zarko li la fi def Ada Fass, Zarko li la fi def Boy Niang bu ndaw, Zarko li la fi def booy yu mujjee bëreel yëpp, ñëw signature bi agressé leen, indi leen ay affaire te ay béjjën def ay yëf. Kon xanaa daa sóoraale woon booy yooyu. Sa Thiès moo ko dul may dara si signature bi ba làmb. Ñoom ñaar xam nga kan lañ sekk jàmm le 23, ñoom ñaar le 23 lañ sekk jàmm ci kàttanu Yàlla. Te le 23.
Ñu ci bari gis nañ benn remarque ni Salif tey jëm ci ndiggam jëm ci kaw dafa am biir. Tey booy xool physiquement kii Zarko moo gën a taxaw physiquement, loolu noo gisee?
Waaw, mais ça c'est normal sax Sa Thiès am biir, biir daa bokk ci mbër, mais dañuy ñaan biir bi nekk doole. Maanaam gars yi xamuñu, nee naa la làmb ñu siy wax te xamuñu dafa bari. Da ngay toog sa salle wala nga toog sa néeg nekk si détails yi, téye sa téléphone, waaw def sa commentaire, def loolu dafa yomb. Làmb sport la ñu wax, sport képp ku ko pratiqué wul waroo cee wax. Làmb nag ñun looloo ñu xaw a yàqal, ñi siy wax te bokkuñu si moo bari. Ñoo xamante ne téléphone yii moo leen boole ci làmb, loolu moo bari ci làmb. Sa Thiès xoolal Sa Thiès état physique am, yoon la mu am biir. Athlète boo xamante ne boobu ba léegi yaa ngi bëre nekk athlète, mais Sa Thiès day entraîné, day lekk, day naan, mais biir boobu noonu doole la. Te Sa Thiès kii balaa ngaa xam ne biir bi doole la, dama lang si biir bi. Kii fu mu dal ci moom daanu. Barki alxuraan Zarko foo dal Sa Thiès daanu. Loolu man ma ca maa la ko wax, foo dal daanu waaw.
Combat bi dayoo bi Dayo bi ñu bari dañuy jàpp ni tey Salif day am kàddu boo xamante ne da koy faral di wax ki nga xamante ne mooy Zarko. Xam naa sa sëriñ bi dem nga Lac Rose, dem nga fii ak fii. Combat bi mystique ban dayo la ci am?
Waaw, ma wax leen leen rek, gis nga làmb ji nañ ci jël mystique teg ne làmb ji yëfu jàmbaar la. Làmb ji Zarko jàmbaar a koy gagné, jàmbaar ci biir géew.
Lamb ji kon du mystique.
Waaw, làmb ji nii nga jëm nii, jàmbaar ci biir géew moo koy gagné. Folokaas yi ñu lay wax ci ginnaaw yëpp, ay sarax, ay kërti kërti yëpp, y a des détails, y a des détails. Làmb ji yëfu jàmbaar la te jàmbaar koy gagné ci biir géew, te jàmbaar ci biir géew nag dafa jafe. Nekk naa jàmbaar yomb na de. Gis nga Fatou, làmb ji ñëpp ay jàmbaar lañ. Boo demee ba bàyyi lépp na làmb laay def dóorante, jàmbaar wàcc na la, yow jàmbaar nga. Da ngay gis sax nit taxaw signature ne ko jàmbaar nga, jàmbaar tax nga ne nga ne mbër laa dem takk ngemb fas ne dóorante, kon jàmbaar nga. Mais dafa am jàmbaar ci biir géew. Waaw, Sa Thiès jàmbaar ci biir géew la. Waaw, Zarko na xam loolu. Bu tàkkusaanee dimanche dina xam ne jàmbaar ci biir géew lay bëreel. Ok.
Comportement Salif ci ba tey laay ñëw rek ci diggante mag ki nga xamante ni suñu frère Modou Mbaye. Gis nañ Salif ni mu jëflante ki nga xam ne mooy Modou Mbaye ba buur géwal génn na ci wax ay kàddu ni Sa Thiès sax saaga na ko jour boobu. Loolu bi nga ko déggee nan nga ko?
Waaw, mais loolu moom dañ ciy waxaat rek.
Parce que Boucher tamit génn na ba wax.
Waaw, Boucher di tey suba la ñu ngi déggante man moom Lirou Diane appel vidéo tey suba nii, parce que dafa am loo xamante ne làmb la, mbër day tàng. Modou Mbaye comprendre na Sa Thiès, xam na niveau bu Sa Thiès toll ba buux ko. Loolu maanaam amul détail, maanaam mbër comme que ki nga àndal nga mën a dóor ku ki nga àndal sa kër préparé ndox moom nga koy yónde muy dem di jënd sarax di daw di ñëw di dem fépp, ngeen dem ba stade nga mën ko dóor ku. Waxuma la ak nag Modou Mbaye, mais Modou Mbaye comprendre na ndax si làmb la juddoo, si làmb la nekk moom, loolu ay détail la. Mais buur géwal laay wax, buur géwal sama xarit la man. Waaw, ki ma naw loola, ku ma bëgg la moom, sama waay la. Mais amul woon mbër ci làmb moom, ba muy nekk waayu nañu moom amul woon mbër, dafa taxawee woon buur géwal maanaam njaaxanaay. Mais ba Grand Yoff amee leader dafa taxaw ne Grand Yoff laa far. Boo gisee Lirou Diane ñu naan ko monument Guédiawaye, Lirou Diane du journaliste, c'est très normal mu taxaw wax lu ko neex si dëkk bi, taxaw téye drapeau Guédiawaye parce que du journaliste. Parcelle boo yi nekk fa ñoom kii ñoom duñ journaliste. Pikine ñi fa nekk duñ journaliste. Mais buur géwal su bëggee taxawee tànk boobu day arrêté nekk journaliste, dem taxawee tànk défendre Grand Yoff. Mais mënul nekk journaliste bëgg a défendre Grand Yoff.
Da nga d'accord ci position bi?
D'accord ma si position boobu, parce que bis bu Grand Yoff amee combat Guédiawaye nga taxaw ñaanal Grand Yoff, Guédiawaye tamit loo fa dégg xamal ne wooy na, parce que làmb la, sport de combat la, te guerre la, te guerre moom amul ruq buy sedd, fépp ay baax. Kon tey yow comprendre gars yi ne comme que yow dafa am foo far, gars yi tamit amal métti tamit ni ñu waxee nga mun koo digérer, mais amaatul beneen côté. Est-ce que bu nekkoon journaliste buñ ko laajee ci làmb ji mu tëddee njaaxa njaay, est-ce que Salif na ko saaga? Du ko saaga, du parce que Sa Thiès ku am respect la, ku dul sigg xool nit koo xamante ne boo la fi toogoon suba ba ngoon téléphone am lay sëgg naan nii. Kon kooku bu la saagaa rek xamal ne kon yow làmb bi moo fa toll. Kon amatul génn di wax, yow génnal nga waxaat leneen, moom mu waxaat leneen, ngeen waxaat leneen, làmb ji ñu jaay làmb ji, après dimanche jeex na ñu def leneen. Mais affaire de bàyyi naa la ak Yàlla am fa cër, affaire làmb la.
Dama gis ni combat bi dafa jaral waa Géejawaay, combat bi dafa jaral waa Géejawaay. Gis naa loolu lan la dayo bi lan fan la leen combat bi mën a yóbbu?
Waaw, mooy Géejawaay la nit dul yabati. Ñun 2 ans ci ginnaaw dañoo toog ay détails am fi, y a des détails naa fekk yeeg seytaane yi ku nekk génn jël parcelle aj ko suñu kaw ne parcelle la fi nekk, te parcelle mu nekk ñun ñoo leen téye def leen nu ñu neex, ñu jël parcelle aj ko suñu kaw. Loolu c'est fini. Géejawaay ku ko panti panti waatee waa Géejawaay ñooy jug tamp tampees wax ji sax dafay kërti kërti. Géejawaay kenn du ñu yabati.
Waa Zarko nee na sa kii da ko woo, Balla Gaye 2 da ko woo di ko conseil ci làmb.
Non, loolu yaa des détails. Balla Gaye daa am jotam, Balla Gaye daa am jot woo Zarko. Balla Gaye nekk ci làmbam di préparer làmbam, di waaj, di entraîner, di ñëw di récupérer, di wax ak raqam, di gunge raqam, xool nu raqam di amee ndam. Lan lay woo si Zarko te Balla Gaye nekk mbër di signé? Nan lay xamee ne Zarko daa am ak combat Sa Thiès mi woo Zarko? Am na yoo xamante ne yaa des détails, nit ñu koy gëm sax, esprit yu koy gëm sax dafa maanaam ñoom ñoo yorul esprit nit. Balla Gaye daa am jotu yow ba Zarko di nekk Zarko, Balla Gaye woowu la, bàyyi ba nga am ak Sa Thiès combat mu lay woo, loolu daa mën a nekk. Waaye Zarko changé sa esprit bi waaye yow loolu ñun jaaxaluñu de, ñun ay bétail sig sak soog si kii jaaxaluñu.
Ay bataille.
Soog sig sak soog yi jaaxaluñu. Ñun 11 heures sig sak soog yi jaaxaluñu. Barke alxuraan ñun ñu ngi suñu bopp 11 heures tout. Grand Yoff jàmm gën, ñun gérer lépp la ñuy gérer. Ñun Géejawaay lañ jiwee. Ñun dawuñu dara. Lu waay di daw boo ñëwee fii da ngay xaar, ndax loo rooti woon fii nga ko rootee da ngaa fees rek dem sa koñ. Waaw, kon ñun dawuñu dara waaye.
Mën nañ xaar Balla Gaye ci stade bi mu indi rakam?
Non, loolu mënul nekk.
Parce que Balla Gaye dafa nekk ci contrat, même pas un mois mook Sa Thiès. Tey li war lu war ci moom yëpp dina ko def. Mais tey mu ñëw stade tey, ñaanu ma ko Yàlla. Tey bu ñu tojoon boppam tey, yéen ñii sax di ngeen ne Balla Gaye du sportif, di ngeen ne Balla Gaye du professionnel. Mais tey am na yoo xamante ne du affaire sax grandeur. Mais lu war moo rakkam mu ngi koy def. Waaw, ñoom ñaar xamante nañ, barki Démb moo Njaay, même pas 3 jours ñoo ànd entraîné. Xam nga yéegante sëfante din. Waaw, kon li ci war yëpp mu ngi koy def. Kon yeneen ñëpp yaa des détails. Ok.
Lan ngay wax say adversaire, parce que war nga am combat ndax say fans nam na?
Waaw, samay fans, comme ni ma koy waxee rek, ñoom ñëpp kontaan nañ ci man. Parce que li tax ñu kontaan ci man, maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis lépp, parce que xam nañ ne Mathia mii nii ak Mathia bi fi nekkoon du benn. Mathia jug na, préparé wu ji na, dem na.
Mathia bu bees la.
Non, Mathia bu bees tàq la. Mathia la borom ràcc masala duutir ku la ne wax maa tey hamburger lay ndekkee def ci këcëb di ko si paccal borom na pax kenn du ko yër. Booy bi fiy dof dof lu na Mathia nag ma ah ca ma lekk sa.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 euros bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025, arène nationale.